Gaston Production moom moo tëgg ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass. Ñu koy waaj bu baax a baax. Waaye am na combat boo xamante ni combat spécial la, muy Prince ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Anta. Waaye tey bi ñu xëyee dégg nañ ci ay xibaar ñu wax ni Modou Anta mënatul a bëre. Lu waral loolu yooyu yëpp bëgg nañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak Prince. Prince gisuñu ko. Prince nee nañ ci li ñu wax dafa voyage yi. Yooyu yëpp bëgg nañ cee indi ay leeral, ndax yëg na ko wala yëgu ko, bëgg nañ cee xam dara. Combat boo xamante ni 3 jours moo ci des, ñu dégg loolu. Loolu defe naa ne perdant bi ku ci njëkk moom mooy làmb. Làmb moo ci perte. Amateur moom moo ciy perte. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy jël seeni ticket, ñoom ñoo ciy perte. Waaye yooyu yëpp dinañ ñëw waxtaanee ko. Ñu ngi ki nga xamante ni moom mooy Jamil Wage, moom it dëkkandoo Prince la, nekk booyam ak waa kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi nii ak ay àndandooy Prince. Ñii bu ñu leen gisee rek gis nañu Prince. Balaa ñuy sori ñu jox Jamil. Jamil, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Bamba Thiam, ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay ñeen di masaw, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax si ñëw bi ngeen ñëw fii Ginnaaw Raay. Di wax mbokki Ginnaaw Raay, mbokki Pikine, mbokki Sénégal yëpp a ngi fi daje. Ci benn acte bu leen naqari ci liñ dégg tey ba ñu xëyee. Mun nañoo d'accord lamb journée bee passé, gouvernement bi moom moo am ay ndogalam, moo arrêté woon journée boobu. Mais munuñu nangu journée bu ñu préparé ba nga xam ne desul lu 2 jours pour suñu mbër bëre, ñoom ñu taxaw buntu CNG ne ñu ngi masawu Prince. Kenn xamul nag lan moo tax ñu koy masaw. Modou Anta su parewul moom la engagé. Su parewul moom la engagé. Ñun suñu mbër pare na, nekk fi dafa voyage yi. Mais pare nañ tey pour suñu mbër bu vendredi ñu mobiliser wu comme ni ñu ko doon defee, Sénégal gi yëpp génn, ndax mbëru askan la te xale la, toll ci làmb, war a am ay teraanga yu mu teralee ay njabootam ak ñu ko séq. Mais tey fi ñu toll nii ñoom ñu ngi ko commencé di ko def ay gestes yoo xam ne ñu rafetewuñ ko. Te tey dañoo bëgg tey bu ajuma na ñëpp génn, suñu mbër préparé, ñu dem ajuma incha allah, dem bëre ji. Modou Anta su ñëwul moom la concerné, mais pare nañ nag pour ñun suñu mbër ngemb ko comme ni ñu ko doon préparé, dem ak moom biir stade. Ndax bu leen journée bi arrangé wul ñoom, ñun loolu concerné wuñ. Te nag am na ñoo xam ne ñi tëgg làmb ji laay interpellé. Lii doxalul làmb, lii day naxasal làmb, day naxasal làmb.
Waa Gaston ñoo tëgg de.
Waaw, ñoom laay interpellé. Ñoom laay interpellé ndax lii combat bi 8 mois la durée. Ci xale bu ndaw boo xam ne normalement 3 mois ba 3 mois waroon na bëre. Ndax mën na ko. Ndax xale la. Buñ ko tëggaloon combat samedi mu bëre, dimanche mun na demaat bëre ji. Waaw, mën na ko, ndax ñun xam nañ ko bu baax. Mais tey li ñu def nii rafet la wuñ ko. Adduna ba nga koy naqarlu nag, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci yoon bi, ñëpp a ngi ñëw fii, dafa war a fees dell tey. Ndax dañoo bëgg vendredi incha allah.
Lépp leer.
Lépp leer. Te day leer incha allah.
Mais léegi dégg nañ ni Modou Anta moom dafa blessé, mais tey ji yëf yi kañ ngeen ko dégg yéen?
Modou Anta blessé wul, blessé wul, nee na dafa parewul. Loolu fan la am ci làmb? Loolu fan la am ci làmb? Mbër bu ñu xanaa moom moo tëgg làmb bi, moom moo tëgg làmb bi. Parewu ma wax la, parewu ma, mbër du ko wax. Waaw, parewu ma, mbër du ko wax. Te Modou Anta ñun Modou Anta daf ñoo taxul a jóg sax. Modou Anta mu pare mu parewul taxu ñoo jóg.
Lan mooy loolu?
Xam nga tax taxu ñoo jóg? Ñun suñu bët jéggi na Modou Anta. Moom bu ñëwee vendredi xam na lu koy xaar foofu moom. Moo tax muy wax ay parewu ma. Ñun nag suñu bët du Modou Anta, ñeneen ñi si kanam la. Mais liñ leen di ñaan mooy ñun vendredi dinañ mobiliser wu, dinañ ñëw stade comme niñ doon ñëwee.
Mais Modou Anta ba ñëwul nag.
Dañuy bëre. Ko loolu moom la concerné. Contrat la, contrat bi lañ signé, contrat bi la ñuy eggale mu jeex. Ñun contrat
Léegi est-ce que yéen woon nañ leen wax leen ni combat bi nii lay demee wala journée bi?
Woowuñu ñu. Woowuñu ñu, mais ay rumeur lañ dégg. Mais dañuy alerter, dañuy alerter. Ndax boo déggee ay rumeur, nit lu muy waaj rek am na lu mu ci bëgg. Ndax xam nañ ne boobu day mobiliser journée gannaaw suba bi. Ñoom stade mën nañu indi stade, mais li presse di indi lañ xam ne mënul xaj stade, ñu bu ko def ñaari journée. Loolu lañ dul nangu nag. Waaw, loolu lañ dul nangu.
Yow ku la wax noonu lay demee.
Noonu la demee. Ba ñun ay nitu làmb lañ, ñun ay nitu làmb lañ, yàgg nañoo ànd ak ay mbër. Depuis ci l'an 2000 ba tey ñu ngi ànd ak ay mbër. Kon ñun xam nañ làmb ni muy doxee. Journée boobu xam nañ ne presse rek mën naa duy stade bi. Loolu arrangé wu leen ñu bu ko def ñaari journée.
Léegi Prince fan la dem? Moom ñu ngi koy woo, mënuñu ko jot.
Presse dafa voyage yi. Presse moom mu ngi si préparation combat am, moom ci combat am la nekk, ndax moom mu ngi toog su ruqam di liggéey. Yëgu ko sax, moom yëgu ko.
Bamba Thiam, ku ne xam ne ni mbër Laataa muy jël avance wala laataa muy am combat, am na koo xamante ni moom lay waxanteel, mu engagé ko, manager am. Te ku ne xam na ni Prince, Abdoulaye Ndiaye mooy manager am, su ma juum. Abdoulaye Ndiaye. As mooy manager.
As mooy manager.
As mooy manager am, As Cissé. Tey lan yan écho ngeen jot ci ki nga xamante mooy manager am?
Ndax dégg nañ manager bi wala dégguñu ko?
Dégg ngeen ko wala déggu leen?
Dégguñu ko, woo nañ ko, jotuñu ko. Mais man li ma dégg ay rumeur, ñu ne ménagère bi yëgul sax combat bi, yóbbu nañ ko date bi ñu ko bëgg a yóbbu nii.
Ah.
Waaw, ménagère bi yëgu ko. Ménagère bi yëgu ko. Ñoom date bi ñu ko bëgg a yóbbu, ménagère bi yëgu ko.
Jàpp nañ date
Ja, ñoom jàpp nañ ko, mais ménagère bi date bu mu yëgul presque nan lay bëree? Ñun suñu date la 4 avril la ñuy bëree, mooy suñu date.
Ba léegi moom ngeen jàpp daal.
Moom lañ jàpp, moom lañ jàpp, moom la ñuy bëree.
Mais Baba Thiam, contrat da leen tënk. Maanaam combat bu amee, leen rek moo mën a tax combat bi avorté. Mooy acteurs yi ñaar ñi am ku ci blessé, indisponibilité. Ñu certifié ko au niveau du CNG, médecin yi ñëw, ñu xool xam ne kii kat dafa blessé, warul mën a bëri. Mais bu fekk mu mën a dugal médical, ñu mën ko accepter. Mais à part ça, bu fekkee structure bi nga xamante ni mooy Gaston Production moo dem ba ci biir, xam ne li mu boole ci biir peut-être pertement wam la, te waxaguñ leen ko, yeggeewuñ leen ko. Loolu yëpp c'est des choses à suivre. Da ngeen di def ndànk, seen manager dina ko topp ni mu ko war a toppee, lu leen yoon may ngeen jël.
Waaw, am na ay vidéo yu ñu jot, mais ñun vidéo yu ñu jot si lañ sukkandiku. Si blessé amul ci combat bi. Blessé amul. Ñoom ñu ngi doon woote, ñoom ñu ngi doon woote ay médiation pour waxtaan.
Ñaata pare la?
Ñoom ñu am na ñu woo, ñu ngi doon woote ay médiation pour waxtaan, mais loolu arrangé wul mbër bi, arrangé wul staff mbër bi. Waaw, arrangé wul mbër bi, arrangé wul staff mbër bi. Xam nga lu arrangé mbër bi? Booy bi mën a bëre la 4, defal ko, defal Modou Anta bagage. Journée bii di ñëw nga xam ne am nañu ko tëgg, booy bi dugg si, ñu xool nu mu ci duggee. Mooy journée alburax bii di ñëw, ñu xool nu mu ci duggee. Ñun loolu moo ñu ñor. Voilà, ñun loolu moo ñu ñor. Waaw, bàyyiwuñ fi benn promoteur, ñu promoteur mën nañoo tëggal, te dañoo bëgg booy bëre la 4 avril, journée bii di ñëw bu alburax bi, ñu dugal ko ci mu bëre.
Mais yéen bu ngeen ñëwul tamit seen adversaire, bu ngeen ñëwee seen adversaire ñëwul tamit day
Dañuy non, duñu remplir suñu contrat, dañuy remplir suñu contrat, Baba Thiam. Contrat moo ñu boole woon, dañuy remplir contrat bi dem suñu yoon. Mbër def na ko fi, mbër ñëw na ba combat.
Mais bu boobaa est-ce que du am lu leen ci fekk tamit?
Lan moo ñu ciy fekk?
Ah.
Lan moo ñu ciy fekk? Xaaral, dara duñ ci fekk.
Baba, boobu yeggaguñ fa, yeggaguñ fa. Ay rumeur ngeen déglu, tey leen rek ngeen déglu.
Waaw, ñun loolu la ñu wax. Boo gisee ñuy wax dañuy alerter rek. Mais le problème année que mooy man li ma njort mooy ñoom bëgg nañoo génne boobu si journée bii, ndax bu fekkoon état bi moo arrêté combat bi, wala ñu wax ay service d'ordre 4 avril nangam nangam, combat yëpp mooy arrêté.
Da ngeen jàpp
Mais tax benn combat bu ñu génne ko ci, y a quelque chose. Mbër bi blessé wul, benn blessé wul, mbër bi blessé wul. Beneen bi mooy mbër bi ki muy bëreel, su fekkoon dañ ne journée bi dafa avorté par la sécurité, ñu xam ne 4 avril la sécurité amul, ñu xam ne lamb yëpp lañu arrêté, boobaa mën nañoo xam ne lii état moo ko jël. Mais benn combat bi ñu ci génnee, xam nañ ne boobu def populaire, te journée yi ñu boole nit ñi bu ñu ñëwee ba stade am ñoo xam duñ dugg, moo tax ñu bëgg a jël journée booy bi indi ko si beneen journée. Waaw, te stade bi dañ koo limité, loolu lañ dul nangu nag. Booy bi la 4 avril lañ ko jàppal, la 4 avril lay bëri incha allah.
Yéen daal da ngeen di bëre si incha allah.
Incha allah.
Ok.
Kan moo ñu ko wax?
Non, Abdoulaye Ndiaye wax na ko.
Abdoulaye Ndiaye wax na ko.
Makan wax na ko, waaw.
Makan wax na ko. Déedéet, arrêté wuñ kenn.
Ok, mi ngi noonu. Ah. Acca. Waaw, xaaral, maa ngi ñëw ci yow.
Sall waxal.
Acca.
Waaw, auzu billah, bisimilah, na ne yàlla ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal. Di nuyu Bamba Thiam, di wax ni Bamba Thiam ñun ñoo ngi waaj le 4 avril.
Yéen a ngi waaj.
Waaw, parce que jekk nañ, mbër mi nekku fi.
Mais fi mu ne ku ngeen koy waajal?
Waaw, suñu adversaire lañ koy waajal. Le 4 bii nii dañuy dem bëre ji, incha allah. Waaw, jour yi mooy deux. Presque dugg nañ si vendredi. Gars yi pare nañ. Sëgg jàpp sigi mu jeex bi rek la. Barke sëñ Bamba. Bilaay.
Mais léegi loolu noo ko gisee, dem ba mu def 3 jours ñu ni combat bi du am?
Waaw, ñun dañoo am président mi Malick Ngom. Waaw, lépp dañ koy bàyyi ak Malick Ngom ak waa CNG. Parce que tamit mënoo ñoo jox date, ñu concentré aussi ba mu des 2 jours ñu naan ñu tey nii ak lee. Parce que ñoom tamit génn nañ def seen communiqué ba joxewaat seen date, bëgg ñu see forcé ay la 4 mai. Loolu du yoon.
Ba pare CNG ñoo fi toog.
Waaw, léegi ñun nag Waaw, léegi ñun nag CNG bi la ñuy déglu.
du yàqu.
Le 4 incha allah ñu ngi déglu CNG bi, te Prince daa am ay kilifa. Waaw, ñu ngi déglu CNG bi ak suñuy kilifa bu baax. Ñu ngi waaj le 4 mai bi, gars yëpp ñu pare nañ incha allah. Le 4 avril bi incha allah.
Bu ñu yàqu
Waaw, le 4 mai bi nag ñoom seen date la, ñun du suñu date. Ñun le 4 avril la ñuy dem bëre incha allah.
Ñu bëgg ne la 4 mai dina fekk mu wér.
Waaye amul fenn loolu.
Waaw, mais loolu ñoom seeni stratégie la. Loolu ñoom seeni stratégie la. Parce que mbër tey jii nii doo blessé, ndogu yi boo xoolee 29 jours yi si koor bi yëpp moo ren mu ngi yóbbu ay ndogu.
Loolu dañ koy wax ay xale.
Fépp ñu ngi koy gis, loolu dañ koy wax ay xale.
Gars yi bu ñu yàq Nañ teg lamb.
Gars yi dañu ay xale. Ñun pare nañ incha allah le 4 avril bi. Le 5 avril sax bëriwuñ.
Nga ni Prince new fi.
Prince ñëw fi daa voyagé.
Daa voyagé.
Waaw.
Yëg na ko wala yëgu ko?
Yëgu si dara, mu ngi si wàccaayam.
Ok.
Kooku pare na démb, tey soog a ñëw. Waaw, kooku day jël rek dem.
Barki sëñ Bamba.
Xale la.
Mais jamono yooyu passé déggoon nañ fi ngeen ni Modou Anta na ñëw bëre si, mais loolu lan la? Lu ngeen déggoon la, écho boo leen déggoon wala lan la?
Moo da ànd dégguñ ci moom dara loolu daa war a ñëw bëre, ñu jàpp ko daan la 4 avril. Waaw, parce que moom dafa yàgg te ñun dañoo war a dem, mais duñ fi yàggal, avance bi dafa metti, dañ ko yàgg dund, liñ ko téye dafa bari. Léegi nag di wax gars yi nañ ñëw incha allah. Forosois bi gannaaw suba la incha allah, jeudi Forosois bi fii la, vendredi ñu koy dem bëre ji. Waaw.
Gars yi utilisé ko, moom moo ni góor la Baye Fall.
Ok, ba léegi ah, ba léegi gars yi acca.
Waaw.
Acca.
Waaw, Bamba Thiam, maa ngi nuyu ñëpp. Comme li ko gars yi waxee rek, gis nga suñu mbër mu ngi préparé làmb ji. Léegi nag ñun dañoo dégg ay rumeurs ya nga xamante ne rumeurs yi dafa concrète, ndax ay vidéo la. Vidéo yi ba may ñëw fii rek laa ko seetaan. Abdoulaye Ndiaye si boppam moo wax du blessure du dara. Dafa ne Modou Anta dafa xat, date bi dafa xat si moom. Kon c'est-à-dire ñoom loolu lañ wax, te vidéo yi seetaan naa ko bu Abdi Makan ak kii Makan ak Abdoulahat toog buntu CNG ne sa waay bëriwul ndax dafa xat.
Léegi di ko wax
Kon ñoom kañ lañ dégg combat bi? Ne xanaa démb lañ ko dégg. 4 avril bi yàgg nañ ko officialiser. Donc lu may waxaat, Prince signé wul si ay feuille, signé wul si ay garab, signé wul si dara. Papier sur blanc la signé. Te ba muy signé février la signé woon. Nguur gi jaay ñu doole, loolu garaawul. Ak lu làmb yëpp la métti. Léegi bañ ñëwaatee dañoo signé waat la 4 avril, te bañ koy signé encore feuille papier sur blanc lañ signé. Kon donc je m'adresse directement au promoteur. Ma ne ko mu xoolaat lu muy def. Bu nekkee dafa bëgg a jiitale intérêt.
Mais est-ce que ci promoteur bi la?
Non, si ñoom ñoo taxaw buntu CNG wax.
Waaw.
May ma rek, ñoom ñoo taxaw buntu CNG wax, vidéo yaa ngi ne après di nga ko seetaan.
Waaw.
Bu nekkee dafa bëgg a jiital intérêt ngir saraxe booy bi, loolu duñ ko nangu. Duñ ko nangu benn yoon.
Non, mais ñoom ñoo ko tëgg tëggaat ko, est-ce que dañ ko bëgg a saraxe?
Ñoo ko tëgg ndax lii saraxe la, ñoom ñoo ko def 3 jours. Booy bi déjà amul moyen yoo xamante ne dañoo yàq deux combats am, amul moyen yooyu. Dañuy ñu booy yi ñoo fi nekk, dañ koy taaba taaba di sonn. Kon loolu noonu duñ ko nangu.
Da ngeen a sës daal.
Léegi waaw, je lance appel au président de la CNG Malick Ngom, maa ngi koy naan lii na si intervenir, ndax ñun pare wuñ pour yàq sax 4 avril bi.
Parew ma moom yomb na torop nag.
5 avril, 5 avril sax bëre wuñ ko, 4 avril la ñuy bëre. Malick Ngom nañ koy wax lu leer, suñu mbër parewul sax reculer le 4 avril bi. Bu ñu ñëwee nag fekk ñu fa suñu adversaire, dinañ summeeku def lu ñu war a def, ñu jox ñu suñu victoire ñu dem. Bu ñu joxul victoire tamit, bu ñu joxul victoire tamit, bu ñu joxul victoire, loolu seen yëf la. Waaye lu ñu yoon may pour ñu tàkkalikoo promoteur bi, le 4 avril la yem, te dañuy tàkkalikoo moom par force.
Li ma bëgg a xam mooy ba xam bañ leen naan combat Prince Modou Anta du am.
Waaw. Waaw.
Dañ leen ne Modou Anta dafa dugal médical wala dañ leen ne
Dugalul médical. Sànq xam nga gars yi wax nañ, sama sànq gars yi wax nañ déggante woon ak suñu ménagère. Mun naa am ñu déggante ak moom ndax dëkk ñoo ak ménagère bi, mun nañ déggante par téléphone ndax téléphone déggante la. Mais ñun rumeur yi ñu dégg dafa concrète, ndax ay vidéo lañ seetaan. Promoteur bi ak ki muy àndal muy Abdoulahat, ñoom ñoo génn ne Modou Anta ak Prince mënatuñoo bëre ndax Modou Anta date bi dafa xat si moom. Loolu la wax carrément, parewul, date bi dafa xat si moom. Waaw, ñoom loolu lañ wax, vidéo yi après yéen di ngeen ko seetaan.
Mais loolu yomb na de.
Ñoom loolu lañ wax directement.
Loolu yomb na de.
Yéen am ngeen manager.
Am nañ lépp.
Am ngeen administration bu baax.
Lépp.
Ci ay kayit yi ko tënkoon.
Waaw.
Contrat boo xam dañ ko bind bien défini. Am ay texte, am ay article, ñu lire ko, bind ko, signé ko.
Waaw.
Lii nag alerte la. Vous avez raison, am ngeen droit alerter. Maanaam yéen di saytu gars yi ne am na lu war a ñëw.
Waaw.
Dañ leen di alerter.
Waaw.
Mais jàpp naa ne bu ngeen yeggee ci kayit yi, Modou Anta dafa xat.
Waaw.
Bés bu ngeen demee ak fu ngeen mën a dem, Prince mooy am ndam ci gars yi.
Incha allah, te ñun loolu lañ pare sax 4 avril bi nii, ñëpp quartier bi yëpp dañ koy waajal. Koñ bi boo leen gisee rek xam ne pare wuñ pour reculer. Ñu ngi waajal lépp te incha allah ñu ngi ñaan yàlla le 4 avril bu ñëwee ñu daan ko si jël bu set wecc.
Bamba, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, ku nekk turam ak santam.
Aca.
Bamba.
Waaw.
Xool, du ñu pare suñu combat ba mu des 2 fan. Ba heure bii nii. Ah, ñu def seen complot.
Complot.
Magan Ak Abdoulaye Ndiaye taxaw ne mbër bi daa xat. Gis nga làmb ji daa maanaam dafa amateur yi, dafa professionnel, maanaam waroon na nekk affaire boo xam ne dafa professionnalisme. Xam nga lu meex ni tey boo blessé tey, boo blessé tey, ah boo blessé tey, ñu boole la ak médecin CNG, mu bind la, mu saytu la, xool la ndax mën nga bëre wala mënoo bëre. Gis nga booy yi ñoom ñoo siy jàpp, ñun ñii ñoo siy jàpp affaire yooyu. Booy bi combat boo xam ne presque ay 6, 8 mois affaire yooyu, ah booy dañaa joxe ba amatuñ luñ joxe. Lenn mooy mën a am le 4 incha Allah, ñu def comme nu ko mbër bi daan defee, ñu gunge ko ba stade, ñu gunge ko ba stade, ñu yëgati loxo mu remplir contrat, mu jeex, ñu xooliwaat leneen. Parce que nekkuñu fi di xaar ay beneen date. Mais pour lan ñuy xaar beneen date? Bu nekkee violence, maanaam promoteur bi, lii nii mooy violence. Lii nii mooy violence. Lii mooy violence parce que tey munoo jël xale bu ndaw di ko jaaral fii tey ba bu demee ba mu des 2 fan ñu yàqoo. Ñaata yoon la combat bi yàqu ba yàqu woon si état bi la. Ñu nangu ndogal, mais lii nii dañ koy bëree tey, dañ koy bëree suba, waaw.
Jërëjëf. Ba léegi daa mel ni luñ ci teg rek mu doy de. Ah dernier kii rek intervenant kan la? Waaw, aca léegi jëla place bi. Non, am nañ ko, am nañ ko, am nañ ko. Alaaji Medoune, léegi fii la ñuy tëjee. Ah moom it boo ko tuddee rek tudd Prince. Yëf yi doy na waar, gis nga yëf yi ni mu demee. Dem nañ ba nga xamante ne 3 jours ci des, ñu wax ni Modou Anta mënatu la bëre parce que parewul. Ah te boobu ba léegi yéen a ngi ciy def ci combat bi. Tey ji combat bi toll fii tey ji, ban gis-gis ngeen ci am?
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yenente bi, ñu ngi sant gaa yi fi teew yëpp. Waaw, di am tamit lu ñu naqari. Waaw, di am tamit lu ñu naqari. Man daanaka sax man damay naan lii poisson d'avril la wala yabaate. Non, ñaar yooyu mooy am.
Poisson d'avril.
Wala yabaate. Non, ñaar yooyu mooy am. Poisson d'avril wala yabaate. Ndax nga
jël bu toll noonu nga am poisson d'avril.
Mais dañuy waxtaan rek, ñun moom poisson d'avril gëmuñu Non, ñun même bu dee poisson d'avril wala yabaate sax, ñun gëmuñu ko.
ngeen ko jàppee. Ndax
suñu contrat dinañ ko mottali le 4 avril incha Allah rabbi. Di woo tamit gars yi siy jàpp yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Ñu gën a jàpp.
Yéen ci woote ngeen toll nii.
Barki Maam Seera Fall, billahi wallahi, ñu ngi waaj.
Eh waaye ndaw.
Te tamit gis nga ñaari yi ma la wax noonu moo am. Muy poisson d'avril wala yabaate. Ndax nit ki mënoo ko waajloo, nit ki mënoo ko waajloo 8 mois.
ba mu des
Barki Maam Seera Fall, billahi wallahi, mbër da nga koy xool di ko yërëm. Di yërëm ñi nga xam ne ñoo ciy sonn di fi fanaan. Billahi wallahi, nga bàyyi ba 2 jours même Bamba Thiam, yow xoolal ko bu doon yow 2 jours nga war a ne da ngay bëre 2 jours des.
Bi mooy deuxième fois daal.
Waaye bi mooy maanaam mbër bi sax luy ay combat am di yàqu di yàqu sax dafa bari. Mais bii nii dafa yàgg. 8 mois, 8 mois ba pare, imagine amoo lenn looy teg si table, nga ne mbër mi dee na dafa xat.
Dafa xat.
Dafa xat. Mbër nga ne léegi dafa da nga xat quoi léegi. Loolu ban règlement la? Te tamit bu ci.
Moussa moo question wala Ousseynou.
Wala promoteur daf leen woo personnel wala yéen information bi.
Maanaam boo bëggee dégg-dëgg, comme ni ngeen ko yëgee lañ ko yëgee.
Mbër mi tamit woowuñu ko.
Waaw, yow mbër mi dafay ne mbër mi ngi ci wàccaay, mbër mi mi ngi ci wàccaay, te ke ñi ngi wax tamit ñëpp ñu waajal, ñun dañuy waajal la kat président CNG la ñuy am luñ koy lancé.
Waaw, mu ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, président Malick Ngom, yow daanaka lambi gi yëpp, képp kuy mbër yow yaay kilifaam.
Alaaji Malick Ngom mu baax.
Te képp ki nga xam ne yow yaay promoteur wala yow yaay kilifaam, nit mënu laa jiite. Maanaam lii nii lenn rek lañ lay wax, lamb si lañ koy jàppee, ci lañ koy bàyyee. Barki maam Seera Fall, billahi.
Ndax
Mais lii nii mooy lan? Ban règlement la ñuy naan sportif bi war na ñëw parewul?
Parewul.
Amul.
9 mois.
Waaye 8 mois, 8 mois. Billahi wallahi, le 5 avril, le 5 avril ñun maanaam le 4 dinañ ñëw, dinañ paas. Booy am nañu commencé dagg ticket.
Nii nii.
Waaw, yow ñoom ñu Gars yi jënd ay ticket.
Code yi nag. Jënd ay code.
Xam nga ndax gars yi jënd ay ticket, gars yi ñoo def seen lancement message. Ne Maris lañ koy jaay ba yenn booy dem jënd.
Businessman yi dem jënd seeni ticket commencé ñi ñeneen ñi di jaay ak revendeur yi ñeneen ñi jaay.
Ak revendeur yi. Ndeysaan.
Ba pare stade bi dañ ko limité, ñu xam billaahi wallaahi.
Yaa booy kaay.
Modou Anta Baye Fall la, suñu bokk Baye Fall la.
Ñëwal.
Maanaam gis nga stade bi daa am limite.
Waaw.
Mooy xew-xew bi amoon combat Ama.
Waaw.
Man laa njorti ne ñu xam ne waa Géejawaay ñu ngi dugg si làmb ji. Ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi dugg si làmb, supporters yi dañuy ñëw ñu bëgg a maanaam booy bi nañ ko dimbali, nañ ko jàppale. Booy bi dañ ko war a jàppale te xam ne tamit gars yi sonn nañ. Billaay wallaay, ñu xam ne tamit le 4 avril incha allah rek di woowaat ñëpp.
Bëre si rek.
Waaw, dinañ bëre si. Moo daan te ñëwal bëre si, Baye Fall nga.
Jaajëf ay jaajëf. Fii la ñu bëggoon tëjee sax, waaye suñu yaay.
Na ñëw nii.
Kaay nii, kaay nii, mais kaay toog nii. Mère Salaan.
Mere naa la torop, mere naa la, mere naa la de. La ngay laa yow, la ngay direct yow makan directul ngay direct wala na ngay direct yow.
Bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay booy, ñu jot ci xibaar ni Prince ajuma bii ñu jëm mënatu la bëre.
Modou Anta daal bu bëggee jàmm na ñëw bëre.
Mi ngi ne Modou Anta ngi ne.
Na ngeen def, na naa leen siyaar naa leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Barkeb Sëriñ Touba Mbàkke, damaa mer.
Lu tax?
Modou Anta li mu def du dëgg du yoon. Mais neex bëre naqari bëre.
Ah.
Sama borom, sama benn goro démb dama ko ni loo xam ci bëre bi, mu ni ma Modou Anta mag la, day daanu, Prince ko man du moromam. Sama jëkkër doom moo wax loolu, barke Sëñ Fallu. Man kees laa dëkk man.
Waaw yow.
Kees laa dëkk, waaye maa ngi fii ginnaaw raay ci Prince.
Eh, déglu leen, mais li may wax noonu solo de.
Dama ne kees laa dëkk, waaye man maa ngi ginnaaw raay fii ci Prince.
Waaw.
Di yaayam di maamam. Prince na sam xel dal. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, bu bërewul la 4 avril dina la jox victoire bi, indi ko fi ginnaaw raay feete ko.
Waaw yaa booy, yaa booy, lan moo kaay déglu, kaay déglu, kaay déglu. Yaa booy, gëm-gëm bi lan moo ko def, lan moo ko def ci yow?
Xanaa gëm sama doom, góor fit ak fulla.
Waaw.
Ma ne góor fit ak fulla, sama doom am na fit am na fulla.
Waaw.
Sama doom am na fit am na fulla, góor fit ak fulla.
Ah.
Boobu gëm-gëm laa am.
Prince mooy kan?
Mooy taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke, sama doom.
Waaw.
Juddoo ginnaaw raay, màggee ginnaaw raay.
Waaw.
Zéro faute sans défaut, amu fi trace.
Eh.
Fu ko neex jaar, amul arrêt, day mbollu mbolli.
Eh. Yaa booy, yaa booy, Prince fit gi ak jom ji, ah, fan la ko doon ne?
Da ko doon nag farmu say maamam nag.
Waaw, déglu.
Ma ne ko da ko doon nag farmu say maamam nag.
Waaw.
Tere say maamam nag.
Waaw.
Mari Pondo yaayam nag.
Eh.
Saglina yaayam. Benoo yaayam. Kosa Njaaya yaayam. Salali sekkay maamam. Prince bu ragalee ma door ko bal mu daanu.
Ah.
Bu ragalee ma door ko bal mu daanu.
Ah.
Fan la koy doon? Pour lan Prince di ragal? Ragal du jéggi raay. Fii rek ginnaaw raay.
Ah.
Fii la bët yem.
Léegi Modou Anta ngi nii jàkkaarloog yow, lan nga koy wax?
Modou Anta, mer naa torop, tiital nga ma. Tiital nga ma, retloo nga ma, mer naa torop.
Promoteur yi ngay waxal.
Promoteur yi nag xam nga baax nañ trop, waaye dañuy far. Xam na ni Modou Anta day daanu.
Kii de baata na de.
Promoteur yi xam na ni Modou Anta day daanu. Mu jaar te ñoom wax ak ñoom, am na mu def ak ñoom. Waaye gis nga presse mi.
Maire bi nee na, maire nga ne la.
Waaw, mi ngi ñëw.
Man la.
Nga ne Modou Anta nu mu def ak promoteur yi?
Day am ñu mu def ak ñoom, waxtaan ak ñoom, jaar ca suuf. Waaye gis nga presse mi neexut a ñeme ah. Presse du tapet ah. Promoteur yi nan bàyyi tëgg combat ba pare am fu ñuy far. Maa ko wax man.
Da ngaa jàpp ne
Waaw. Ndax presse dafa pare. Boo demee bay jël avance sa jàmbur na nga pare. Soo pare wu demal nga sangu.
Mais Modou Anta neen da koy dóor.
Loolu wax nga tan la, yeggul lal bu mag.
Waxu xan.
Nga tan yeggul lal bu mag. Ngatan mooy lal bu ndaw. Marème naar.
Am amee.
Marème naar bàjjanam la, tantam la. Ndax mbocc ndijaayam sama kër la doon fréquenté di ànd ak Assane Ndiaye.
Ah.
Waa lii la.
Kon Marème daal lañ bëgg a xañ bisu la kat Marème naar.
Xañuñu ko Marème kase ah.
Waaw.
Man maami presse ji ko yaayam doon indi sama kër di ànd ak sama taaw bu jigéen.
Ah.
Ci ñi mu ko xañ laa bokk.
Ah.
Waaw.
Da nga bëggoon dem stade.
Ma demul stade kal ko ci télé bi rek.
Waaw, xaar mu mbolli.
Xaar mu mbolli mbolli rek, togg sama ceebu yàpp soos bu am jàmm.
Eh waay.
Sama ataaya di solle.
Ah. Di zembare. Jërëjëf, mu ngi noonu. Ah, kaddu yooyu moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jege ñaale